Tey nag tiis lañ yeewaale, tiis bu metti metti. Tey suñu ustaas bi nga xamante ne mooy Sadikh Touré moo wàññeeku tey su suba. Sadikh Touré nekkoon waraatakat bu mag a mag ci Sénégal. Du ko ñaanal Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana bu baax a baax a baax. Moom Sadikh Touré nekkoon ki nga xam ne mooy gëmoon na Serigne Touba, gëmoon na li nga xamante ne mooy yoonu murid bi. Ñu ràññee ko bu baax ci Serigne Abdou Karim Mbacké. Moom suñu ustaas bi di Sadikh Touré, moom nag moo génn àdduna tey. Du koy ñaanal Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana. Sarax si mercredi lay doon, ñu ngi koy internet tey si Touba, mais sarax si mercredi lay doon si këram bi nga xam ne moo nekk ci Jaara. Di ñaan Yàlla, Yàlla xare ko àjjana, Yàlla may muñ ay njabootam, ay soppeem ak wëllëreem. Di leen ko jaale ñëpp ñëpp yi nga xamante ne amoon na lu ñu Sekk ak moom, surtout ñi nga xamante ne ñun ñi ay sëtam tamit ñu ngi koy jooy suñu maam ji. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Internet yi, ñu ngi leen di nuyu. Comme niñ ko waxee rek, annonce bi loolu tey naqar bu tiis moo ñu dal. Suñu mbokk, suñu xarit, suñu sëriñ, suñu waajur bi Serigne Sadibou Touré. Serigne Sadibou Touré nag, ku ne xam na ko ci yoonu murit, ku ne xam na ko tamit ak ni mu demee woon ci kër Serigne Abdou Karim Mbacké. Ku ko xam fa nga ko xamee daanaka ñun ñii di wax ak yow moo ñuy jàngal alxuraan, ci moom la njëkk a dalee baas mi mar bi nekkee tout tànk. Yàlla defoon nag mu nekkoon ku ñu bëgg, koo xamante ni suñ daan jàngi sax mu daan tiggoo boobu xale yu ndaw lañ, des années 1980, 81, donc xaw na yàgg. Donc kooku nag Sadibou boobu tey nga xam ne liggéey na ci yoonu Sëñ Tuubaa lu bare bare, macha Allah, def ay conférence yu bëri ba Yàlla def moo wàcc liggéey tey. Te ci biir programme sax, biir programme bi doon waxtaanee démb, fa la ko malaise bi daanelee, mu génn àddina, ñu ko yóbbu hôpital rek far loolu ndogal bi am. Donc gis nga kon ci liggéey ci la nekkoon ba Yàlla moom ko ci. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di ko ñaanal njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp, rawatina nag njabootu Sëñ Abdou Karim bi nga xamante ni fa la dafa yaakaaram. Yàlla xare ko àjjana, dugal ko ci àjjana yi gën a kawe. Yi njaboot gi fi bàyyi it, Yàlla teg ci loxo, aar leen, sàmm leen, yiir leen ba lépp loo xamante ni daal yaakaar la, Yàlla def ko ci ñoom, mottali ko ci ñoom. Mu mottalee moom it sëñ Sadibou, mu mottalee li mu doon yëpp ci àllaaxira, te Yàlla dugal ko ci àjjana firdawsi. Bu defee nag ñi ngi ñaanal ñëpp, di wax ni xam naa ni àllarba incha Allah lañ ko ñaanal ci këram gi. Bu ci kanamee dinañ ko waajal, denc ko, yóbbu ko Touba ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.